Aca tout droit rang muy kàngaaral ñu jayi jayi ànd ak moom promoteur bu mag bi, ki nga xam ne mooy doomu Petite Côte bi. Ba mu jàppee ba tey bàyyiwul, chaque année muy ñëw, te nee naa la saa yu ñëwee bu nekk rek gars yi xam ne ñëw na. Ndeysaan, Yàlla def nag si diggante bi doon na ñëw, Yàlla jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Ñu koy sante Yàlla tamit ni Yàlla lu mu def lu nekk rek daa gën. Ñu ko koy jaalewaat bu baax soxnaam si nga xam ne moo fi wàññeekoo bu yàggul ba taxoon journée am yàqu. Ñu ko koy jaalewaat bu baax, dinaa ne Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, fa mu jëm gënal ko fi mu jugee. Dinaa ndame Yàlla may la xolum muñ. Si loolu nag ñuy waajal bis boobu nga xam ne moo yàqoon nag, moom la ñuy dëgmalaat, ñu jëm si lendemain de la Korité ak Maniang Gueye Caterpillar ak mbalka mag bu jàmm gën de rang muy kàngaral. Maniang, ñu lay ziar.
Waaw, ñi sant bu wér, di wax auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim, di gërëm ñëpp, di baalu ñëpp ab ci weeru koor wi, di sant nit ñi bu baax a baax, di sant tey ku mel ni Maysa Ndiaye nga xam ne invité ñu fii ndogu ci weeru koor wi, muy loo xamante lu am solo la, parce que luy boole doomu aadama te yàgg na koo def dip mi ngi koy defee seen kër gu mag ba Yàlla dogal mu tuxu fii def ko fii, di ñu fi invité, ñu fiy ñëw di ñu berndeel, muy loo xamante ni dina nangu na ko. Di sant bu wér tamit, di la sant yow Nogoy bu baax a baax, di sant TV bi bu baax, di sant sa cameraman bi, di gërëm ñëpp, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak tamit, di leen sant bu wér.
Loolu am na solo. Maniang, si bis bu ñu jëm, ginnaaw bi nga sante wax li nga xam ne mooy Maysa Ndiaye, diggante mooy yéen tey jii yàgg na kaa def kër gu mag ba tey jii mu ñëw si këru boppam yi, ñaan Yàlla di ko fekkee ati ati at. Tey nga ñëw, Yàlla def sa bis yàqu si loo xam ne tamit ndogalu Yàlla la. Tey nga ñëw war see ñëw lendemain de la Korité, préparation yi loo xam ne demoon na bañ ni 3 fan a si des, ba tey jii ngay jëmaat ak moom ba lendemain de la Korité, lan nga ñu mën a wax ak lan nga mën a wax gars yi, ndéwénal gi nan day demee?
Waaw, di sant Yàlla rek, di julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di wan ni tamit noonu la, parce que booy programme suñu borom di programme woon nañ ba pare, Yàlla ñëw def li gën. Dañ ciy sant Yàlla, di xam ni noonu la ko suñu borom dogale, te ñun tamit ay jullit lañ te dañ koy nangu. Di sant tamit waa Mbour tamit bu baax ci comprendre bi ñu comprendre ak wuy si gi ñu ma wuy si, parce que bi muy neex ànd nañ ko ak man, bi ndogal amee muy naqar ñëw ànd nañ ko ak man, parce que ñëw nañ soutenir ma, nekk sama ginnaaw, jàppale ma ba daanaka métit bi wàññeeku na ci sama côté bu baax. Kon donc bokk nañ ko ak man. Bi Yàlla dogalee loolu passé tamit, ñu si jublu muy lendemain Korité bi, di wax ni lépp li nga xamante ni waajoon nañ ko, dañ koy yokkaat, parce que liñ programmé woon lu tegoon nañ ko en côté ba 3 jours moo desoon làmb ji am, Yàlla def li gën, ñu programme war ko indiwaat lendemain Korité, mais dañ ci dolliwaat nañ ci yeneen i baax baax, parce que bëgg nañ liñ ci seetu woon bu ñu ñëwee lendemain ko gisaat lu ëpp loolu, parce que comme temps bi amaat na te toujours ñu ngi liggéey ci làmb, am na leneen benn expérience bu am amaat nañ ko ci, ñu dolliwaat ko ci. Kon di wax ne lendemain Korité dinañ gis leneen loo xamante ni dina raw sax li ñu waroon a gis le 20 mars bi.
Ci diggante bi ñaari mbër yi dañuy def face to face wala dañuy jox ñëpp rek rendez-vous lendemain de la Korité?
Waaw, ci lañ nekk. Samedi bi daal bëgg nañoo def benn face to face benn restaurant bu nekk fële, mais damaa jokkoogul ak parrain bi, parce que waxtaan nañ ci, moo ko sàkk woon, mais dafa tukki woon, waroon naa ñëw tey wala suba. Bu fekkee ni déggoon nañ ci kawee kàddu, dañuy def face to face incha Allah, mais fekkee déggoon ci kàddu yi tamit, dañuy jox nit ñi rendez-vous lendemain Korité rek. Loolu daal xam naa nekk nañ ci li ñu programme incha Allah. Waaw, loolu.
Mbër yëpp déggoo nga ak ñoom si kàddu si lendemain de la Korité?
Mbër yëpp pare nañ. Waaw, mbër yëpp pare nañ, déggoon nañ ci, waxtaan nañ ci. Am nañu mbër yoo xam ne ñoo ma ool seen bopp. Waaw, nangu ko tamit, waaw, ànd ci ak muñ ba pare wax ci seen wax ju rafet, parce que mbër bu la wooyee ni la dëgg la renvoyé nañ ko, préparé woon na, waaye ñaanu ñu la nga yokkal ñu dara, dinañ ñëw bëre ko ci jàmm ak salaam, mobiliser lu raw li ñu waroon a mobiliser. Kon kooku ànd na ko ak yow, war na ni mbër yi ay gor lañ te ay jàmbaar lañ, te ànd nañoo man naqar bi. Moo tax daal daanaka métti na méttiwul, parce que làmb ji daal renvoyé bi ñu ko renvoyé awma ci benn problème. Ànd naa ci mbër yi, comprendre nañ ko, ànd nañ ci man ngor, jàppale nañ ma, amuluñu ma benn problème. Di leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm nag. Waaw, loolu moom daal am na ci incha Allah.
Jërëjëf.
Kontaan si yow tamit bu baax a baax.